Sant Yàlla.
Ba diisul woon.
Waa, xawoon naa génn nag.
Ba xuusoo.
Ndakaaru.
Ah.
Maa nga woon fële ca Kañmoor.
Sa Kañmoor.
Waaw, boo paasee Nioro.
Ba paase.
Nioro, Nioro.
Nioro.
Waaw.
Sa
Ma ngi woon ca Saalum.
Waaw, Sama ca Saalum, sama jarbaat.
Kañ moon Saalum la.
Sëriñ Ablaye Ndiaye mu sëñ Jim Ndiaye. Moom laa demoon.
Seeti ji woon.
Moom laa seeti ji woon, moom laa nuyu ji woon, waaw.
Ah, lu am solo.
Waaw.
Nga doxantuwaale.
Waaw, non.
Jamono jooju nag Dakar ak ndox mi.
Waaw, Dakar de moom. Waaw, Dakar de ngi noonu rek ak ndox mi.
Ak mbëndëm.
Waaw.
Cey.
Xam nga muy ñuy ne fekk. Maara di Italie, Yàlla bu mu ko nekk ak ñiy ñëw. Doy na waar. Birahim, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay ziar.
Fofana.
Waaw, sama mag ji.
Le grand maire. Ana Yaas.
Monsieur le maire Yaas, man de tey foogoon naan dina ñëw, mais suba incha Allah dina ñëw.
Tey da ngeen a wéet sax.
Wéetuñu naañ ko sax.
Gis nga acte deux bi. 1996, Birahim.
Centralisation.
Bi ñuy def commune d'arrondissement yi, nee nañ arrondissement amul, commune d'arrondissement.
La Communalisation.
Soo ñëwee Golf 1 ba 6, dañ ne dañ ko dugal léegi biir Géejawaay. Du dëgg foofu?
Oui.
1 ba 6.
1 ba
1 ba 6.
Pour des raisons
Gis nga ñooñu, décentralisation. Ñoom ñooy les parents pauvres de la décentralisation côté boobu.
Mais ñoom dañ leen boolewuñu leen woon benn période ci Parcelles Assainies.
Boo seetloo mbër yi dañ naan way ñu ngi nuyu 1 ba 26.
Léegi nag.
1 ba 26.
Mooy Parcelle.
Te war di wax 7 ba 26. Parce que 1 ba 6 dañ koo boole Géejawaay pour des raisons politiques. Waaye gis nga waa première tranche. Soo riiree da wutale Parcelle, ñu ne leen yéen administrativement Géejawaay ngeen bokk. Ñu daw riir wutali Géejawaay.
Ñu ne leen
Ñu ne leen non, yéen waa Parcelle ngeen. Fan nga dëkk? Man maa ngi PA unité 3. Maa ngi PA unité 6. Foo dëkk yow? Man PA laa nekk, unité 2. Parcelles Assainies unité 2.
Parfaitement.
Déggoo ma de. Léegi nag bu ko defee ci diggante bi la ñuy nekk noonu, du ñu xam lii, du ñu nee naa leen xaw ma yan, xaw ma ñan, mais yan moom ñu gën a rey seen bopp yéen. Man su ma dëkkoon première tranche, danaa xeex ba prochain maire Guédiawaye dëkk fa.
Ah waaw.
Ñooñu ñoo war a libérer seen tund woowu. Gis nga ay raison politique rek. Kër Massar nattu bi am na fa. Il faut que Macky Sall bu fa demee mu wax leen loo xam ne gars yi dañuy jubilé, Birahim. Léegi nag.
C'était un bonbon bu ñu leen jox la ne.
Départementalisation bee fa sës. Amul leneen lu mu leen wax lu dul kaay leen ma jox leen seen bopp. Parce que ñaxtu nañ ñaxtu, dañu bëgg a nekk département léegi. Mu jox leen ko mesure d'accompagnement, mu ñëw taxaw fa sañse. Xam nga fi ngay xamee ne Macky ci wàllum inondation da doon nax waa Kër Massar. Mooy yow ba ngay dem ca inondation, man lii ma sol nii sax di def télé journal moo gën a yenu maanaa la Macky sol keroog. Costume bay bañ dóor bouton bi ci kaw.
Ñaw.
Taxaw puus askan wi ba fale naan leen nii, di leen nuyu naan nii.
Sañse bi.
Taxaw fii ci sañse bi nga war a xam ni ñii li ñuy def nii sax sérieux wuñu.
Hey.
15 milliards la Omar Gueye wax barki dee moo Njaay. Ay ouvrage yoo xamante ni nii gaañ, mais 511 milliards lañ ne moom lañ ci def.
511 milliards.
Loolu nekkul programme décennal bi de. Kooku moom ay junni junni milliards lay nekk après. Boo ci 10 ans yi lu ñuy xeexee kii wàllum inondation. Mais Birahim, ouvrage yi dem naag demul, en tout cas koñ yi doon taa ba léegi mooy taa.
Looloo jaaxal ñëpp nag.
Xam nga sax ndox, mais ay France ak ay Amérique kaw ga ndox mi mën na ne bërcët fees dell, mais bu jeexee rek da ngay gis automatiquement mu dem.
Saa si day dem. Di stagné.
Et tu sais, xam nga am na leneen lu ko yokk.
Moo.
Mooy les constructions alentour moo gën a dugalaat encore ndox mi.
Ngeen fa ma dëkk man ci Géejawaay, monsieur le maire, ndox mës ta tax terrain basket bi dañ koo déplacé, defaraat stade bi gën a fi gën a bi stade bi ñëwee biñ ko defaree ngin la suñ biir koñ yi commencé ndox di fa taa di fa toog ay 6 heures de temps, 10 heures de temps, wala toog fa 24 heures, wala nit ñi di ŋàcc bi travaux stade bi commencé la.
C'est ça.
Yéeme na tam nag de.
Oui, avant 2014.
Dëkk ba sax daa taa ndeysaan.
Si la junxoo.
Ah, c'était Junxo, maa ngi leen di masawu Waaw, maa ngi leen di masawu bu baax a baax.
Non, kii moom côté bi mu dëkkee moom mar di Italie.
Yaa ngi génne.
Chaque année njaboot yi génn.
Sol daaw rek ministre bi ñëwoon na fa.
kenn musul gis Waaw.
Balaa ñu faa ñëw, wala même ñiy politique dëkk fa, balaa ñoo wàcc, mbënn mi ñëw, ñu ñëw mel ni kuy kokkali nit ñi. Man mbënn mi rarement laay wàcc di dem ci biir ndox mi naan da ngay masawu ji nit ñi di ko bëgg a politiser. Lu tax? Boo fa demee loo fay def? Mënoo fa dara.
Dara.
Ça c'est l'état.
Mais pour bëgg nit ñi voter la, nga ne dama bëgg maire yi, xaaral ba ñu nekk ci malheur mbënn mi, ma ñëw sol samay dàll yi yem fii dugg ci biir mbënn mi di xuus. Ñaan waay ku la Ahmed Aïdara yow mi ngi xuus, fekk yow sa xuus-xuus bi yëpp ay dóor la, mënoo ci ndox mi dara. Loo ci man?
Tey Askan wi nanu yeewu.
Tey maag maam góor Ngom. Tey maag maam góor Ngom ñooy defandoo revue bi. Voilà.
Oui.
Sama bos a ngi nii.
Mooy billet
Moom day laa doon seet moom.
Billet de
Mooy les billets de salon.
Oui, il faut Il faut vraiment
Les billets de salon. Samay billets ngi.
Maam góor.
Samay billets.
Ay jot nga say billet.
Nekkul ay billet xaalis nag, dégg nga yow, parce que maa ngi naan billet foofa na commencé di tàqamti ko. Dégg nga Voilà.
Foofu da nga ko ci battre. Wax la sunu xarit yi.
Voilà. Les sponsors ngi ni le leader moo nekk nii ah.
Muxtaar.
Matar Construction, voilà.
Moom xanaa dinañu tabaxal ay kër.
Ah, war nañoo tabaxal de, war nañoo tabaxal de.
Ay moom ay këram du inondé.
Ah.
Ay këram du inondé.
Non, kii non, du inondé, du inondé. Birame.
Naam.
En tout cas doy na waar.
Yéeme na.
Doy na waar, doy na waar. Omar Gueye li mu waxoon barki ne moo Njaay lan lay ana nga.
Ban carton nga koy jox?
Eh yow, tey laa waroon
Ba da nga fàtte say
Non, tey da nga waroon joxe ay carton tey ci mbënd mi.
Booy jox ma sama carton yi. Say xama tamit yor livre maam góor bi.
Ba pare yor carton waaw, waa àndul nag parce que.
joxe ay Ah, kon maa ngi moom a koy joxe de, parce que maa ngi moom ñooy def revue bi tey.
Ay
Terminé yéen kaay ñëw ci foofu.
Oui.
Benn camion malien boo xam ne dafa écrasé benn taxi. Lu doy waar.
Cay accident.
Ñeenti doomu aadama ñoo ca dee ca saasa. Ma carton yaa ngi nii, voilà.
Mar dogot dogot.
Tey rek la gars yi di dee.
Omar la.
Omar dogot dogotee te tey lañ koy dogot dogote. Omar dégg nga loolu, juróom-ñaari camion malien yoo xam ne kon dañ leen a saccagé. Dégg nga loolu, gis nga inondation yi. Banlieue baa nga ca biir ndox ma. Ginnaaw tawu démb bi, journal bi ne ana xaalis bi.
Oui.
10 milliards ak 5. Omar Gueye.
Ngay njoora basi loo koy jox? Ay, bii rouge dafa gën a xonq.
Plus nag réunion commission.
Ñu xool étudier ay dossier.
Xool ñu koy aj ci ay.
Rouge direct la, trois matchs la te ñu ngi réunion ba xam dañ lay aj. Dégg nga Walf Fadjri ñëw ak ñun ci Seydou Gueye, porte-parole APR. Gis nga nee na opposition bi lii ñuy daw nii di yuuxu nii yëpp du dara, préparer nit ñi la ci seenu jël. Xam ne nañu daanu waa APR, Macky day gagné local yi. Léegi nag pour bañ ndetteelu gi mitti ak bañ a bett nit ñi, ñu préparer seen défaite pour wax nit ñi ne waaw, gis nga liñ def moo tax ñu gagné. Ma ngay maanaam ña ngay wut ab alibi.
Lay.
Opposition.
Porox loolu wu ñu jaar seenu jël gi jéggi saa koy ab échappatoire.
Jël day rafet Ma ne jël day rafet waay.
li tubaab naan ah. Waaw, dégg Seydou nag nee na moom candidature am ci mairie bu Médina dafa naturel.
Ah, kon dafa samp nëndëm.
Ah, mais mel na ni tey foofu na mii rek ne candidat la Sam Notaire, ala ku ko koy bañaw te mu di ko cité junxoom ah.
Am na ci droit de.
Vers une application de la vérité des prix des denrées. Bu ñu bëggee yokk rek naan vérité des prix, laaj ma la ñuy indi bërigo pétrole bi, te bërigo pétrole bi bu ne rës wàcc ba ci suuf di jar ay 90 dollars it dara duñ wàññi de. Buñ gisee mu yéeg tuuti yegg 100 dollars, 400 dollars, ñu ne oh, yéeg na vérité des prix.
Nan yokk.
Dégg nañ yokk, waaye bañ yokk ko fi. Donc suba bi di ñëw ak ñun ci voilà, ñu ngi nii déegu miti. Mamadou Fofana, deegu miti moo am démb ca Kaolack. Nee na seeni néew ci ay feeraay ci boppam lañ leen doon génne. Moo taxit waa Kaolack ci boppam song nañ camion malien, waaye dóor fayu, parce que yenn ci ay camions yi nekk ca camion Sénégal fële ca Mali dañ leen song, waaye ñaari ministre transport yi day.
Omar Gueye, photo Omar Gueye bi ñu la andil nii, xoolu yërëmtal bi mu la xool, dimbali ko rek.
Foofu.
Oui.
Noonu nga koy joxe.
Li ma ko ruus ci atum ren nii. Omar bi, est-ce que suspendre uñ ko de toute compétition?
Non, kii kay.
Dañ koy génn ci compétition bi.
Omar, damay dem ba dama koy mujj rus. Dégg nga, ñaari ministre des transports Sénégal ak Mali daal ñu ngi appelé au calme. Dégg nga loolu, Kër Massar nag gisati nga. Demal unité 11, 12, 13 ba 15, Parcelles Assainies, Darou Missette, Médina Gana Sarr, mais ñoom ñëpp la ñuy dund ci boppam maara di Italie. Ni waaye yow mës ngaa gis lii? Ah, day De face.
Yéeme na.
Dégg nga loolu, réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Moustapha Diakhaté. Moom li ko naqare ci Macky lay wax. Macky daal, Macky xoolal, nee na il est l'alpha et l'oméga, du ne ak delta.
Alpha oméga.
Moo ci war a topp.
Ah non, da koo ragal.
Delta.
Il est l'alpha, l'oméga et delta. Waaw kay.
Teta.
Mais Moustapha Diakhaté na ñemee wax ci Macky Sall mooy buur di bum di bummi. Mooy monté di wiise. Dooy dégg ma monteel la.
Ma
Ma wiiseel la. Macky daal maanaam ci kaw gàttal mooy lépp. Moustapha Diakhaté rek liñ doon laam-laamee naan digganteem ak Macky ma ngay neex. Juboo dugg na fii génn fii daal moom daal moom loolu amul. Rapprochement ay juboo amu fa de. Amu fa de, dégg nga loolu amu fa, amu fa.
Chacun pour soi, Dieu.
Voilà, waaye nag servir fondation Servir le Sénégal démissionné wul de. Ah, ma nga ca nag.
Kon diggante ma ngay neex moom ma.
Non, moo ko Adja. Voilà, waaye li ñu doon wax naan moom moo juboolee Doudou Wade xaw ma ak ñoom Adja ak yooyu amul de.
Nee na doxul ci yooyu.
Non, loolu sax amul, loolu sax amul, loolu amul.
Nee na amul.
Loolu amul ca dëj ba, dëju soxna Doudou Wade ba.
Dañ faa daje rek doon jaar.
Waaw. Marème Faye toog na ba jóg sax te Doudou xamul ne kii Marème.
Tey.
Dégg nga loolu, waaw, dégg nga, waaw kay, gaa ñaa ngi politique de. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci retour en grâce de l'ancien ministre. Chapeau bopp la jéeri. Dañ ko waroon continuer rek.
Fatou
Dégg nga loolu, wala chapeau bande annonce la béya.
Bande annonce la kay.
Ah, bi bande annonce la.
Bande annonce dafa am lu muy annoncé.
Kon émission baa ngi.
Dafa am lu muy annoncé.
Monsieur, non, monsieur le maire.
Amadou Miré moo nar a nekk seen
Monsieur le maire, tu es bien inspiré. Ay sama rakk ji. Dégg nga li mu wax? Dégg nga, nee na lii BA bii du ba de. Bande annonce la.
Bande annonce locale yi.
Merci.
Oui.
Dégg nga loolu, Amadou Ba moo gunge Macky Sall ci njaale yi président doon jaale Cambérène ak Thiénaba. Dégg nga, xaaral, dina am ay journal yoo xam ne ñoom ñoo koy gën a toj sax, waaye yow lii tamit du ñu téléchargé. L'Observateur ñëw ak ñun ci ambulancier yi. Gis nga ñuy dawal ambulance yi. Guddiñ toll nii daanaka jaxanama la ñuy dund. Mitit goo xam ne lu tolloog 20 évacuation par jour fii ci Ndakaaru Njaay jël 3 fan yàlla yoo xam ne sawaay doo ñibbi sa kër.
Dawal rek.
Ah non, ëpp na. Soxna si dafa ëmb, ñu testé ko mu positif. Dégg nga, minuit ba midi ndaw si tëdd ci biir ambulance bi.
Ñu wër fu ñu ko yóbbu.
12 heures de temps.
Fépp fees.
Ah Birahim, loolu.
Fépp fees.
Waaw Birahim, loolu tam mooy lan?
Kër yi sax dañoo fees ak ndox mi.
Ah, critique yéen kaay ñëw ak ñun ci, waaw kay, la caution est là.
Ñaata?
Vendredi bi moom las xam nga.
Jàpp nañ date.
La rencontre de la dernière chance.
Rencontre de Berlin.
Voilà, 150 jours avant le scrutin dañu war a xam caution bi.
C'est-à-dire au plus tard avant le 23.
Oui.
Bon, 23, waaw, 23.
Léegi loolu 150 jours laa wax avant bis ba dañ ko war a xam. Dégg nga, te fi mu nekk nii source a bindoon na ne 159 jours moom moo ci des. Non, ñoom kay fi mu nekk boo bëggee dégg-dégg moom Birahim, semaine bii caution bi dañ koo war a régler buñ bañee violer ay charte. Waaw, léegi ñaata la ñuy joxe?
Loolu lay wax ji nag.
20 millions.
Non, attends.
C'est sur deux tableaux, par exemple.
Non, débat la de.
C'est un débat, waaw. Parce que am na ñu ne 3 millions
Débat la. Parce que Non, ñeneen ñi dañ ne 10 millions.
Man dama ne man. Non, man dama ne 20 millions commune, 20 millions département, muy 40 millions, ñu mënut dem toog.
déglu ma expliquer. Waaw kay.
Ah oui, si. Parce que loolu filtre la pour ñeneen ñi mën a dem toog. Ku nekk da ngay jóg picc mu jóg ne candidat la.
Su parrainage amul, su parrainage amul. Mais kaay ma wax la benn affaire la. Waaye loolu tam su amee, ñoom gouvernement bi dañuy wutati seeni candidat.
Daanaka.
Joxati leen caution comme député yo, 30 millions, 30 millions pour néewal doole opposition bi.
Moyen.
Léegi opposition bi nag ñoo war a am fulla, am fayda, booloo nekk benn.
Oui.
Déggoo ma de.
Tànn seen candidat gunge
Waaye yow ma ne gis nga bu dul sàccu élection présidentielle yi passé, campagne boo fi dem waa ji amul fenn majorité. Xanaa ay Fatick yooyu lay am ay majorité, ay Matam ak ay Fouta. Capitale régionale yëpp, Ibrahima, boo dajalee li opposition bi am yëpp ñooy ëppale Macky. Te lii moom mbirum raw gàddu la. Député ak local bu gaa yi booloo gañe ko, bu ñu booloo mu gañe leen.
Bu ñu tas Bu ñu tasaaroo rek mu gën
En tout cas, am na ay mouvement citoyen.
Mais au-delà de opposition, waaw, justement.
Oui.
Au-delà de opposition.
Waaw.
Waaw, les candidats Mouvement
Mouvement citoyen.
Mouvement.
citoyen wala candidat yoo xamee ni peut-être amuñu parti politique indépendant.
Waaw.
Mais booloo rek moo leen ci mën a génne.
Mu ni.
Ma ne booloo rek moo leen ci mën a génne.
Waaye ma ne buñ booloowul tamit baax.
Élection yi ñu jëm.
Dégg nga, évidence yi nekk, xoolal milliards yi ñu dépensé, inondation yi dellu si waat ay milliards. Jàmm gën si Kambaaw, gis nga ko, Kër Massar, Rufisque, Touba, ñu ngi ci biir ndox mi ba léegi nii.
Tey.
Mais xam nga loolu moo ci garaaw.
Les mêmes zones.
Xam nga bu doon sax day am ay tund yoo xam ni ñu ne école 20 cité Junxoom, alhamdulilah, ñoom bi ñu fi ñëwee daaw, vraiment ren moom changement gis nañ ko fi, waaye ndox ma noonu tuxuwaat na bërëb nangam.
Toxu.
Mais même zone yoo xam ne Birahim ñoom moom la ñuy visiter, foofu la ñu indi ouvrage yi foofu.
Ndoxum ren mu fekk ndoxum daaw la.
Cité Junxo bii muy wax, am na fa station de pompage, am ñetti pompe et ça n'arrive pas à régler le problème.
Mooy yow. Ñu waxante.
Kéem daal la 24 heures yéene kaa ñëw ak ñun ci voilà. Gis nga journal bi nee na gis nga Macky Sall ak Amadou Ba, boo bëggee dégg-dëgg 5000 la ak 1000.
5000 ak
Amadou mooy Macky.
Non. Mbaadu laaj la ci samp. Waaw.
Baadu.
Bii ñaa ñi bii 1000 bu tas la, bii drapeau Mauritanie.
5000 bu ne ñum.
Macky Amadou, Amadou Macky.
Non, Macky et Amadou Ba 2 en 2.
Maa la wax lii.
Non, 1000 1000 la ak 5000.
Ak 5000.
Sa laaj nag la ca samp parce que nee na Macky Sall message bu fort la génnee. Xanaa xam nga Birahim, silence wax la.
Dafa leer.
Geste wax la. Ba ci gestu bu ñu lay présenté nit sax am na nooy gestoo wala boo leen nuyoontoo ba pare même rocc loxo wax la. Sa waay nuyul kii waaye ñeneen joxe loxo, rocc ga rek wax la.
Waxin la.
Ànd ak nit nii ngeen dox nii yéen ñaar wax la.
Fas du dem xele fay doxantu.
Wax jaa feeñ démb diggante Amadou Ba ak kii di Macky Sall. Nee na message bu fort la délivré nag à ses partisans et alliés politiques. De mi ngi nii, mi ngi nii. Est-ce que nag léegi Amadou Ba mooy doon candidat wu Macky ci réew mi ak ci Ndakaaru, élection présidentielle yi ak kii débat ngeen ci yéen tey?
Mais xam nga Xam nga lan moo
Waxuñu ci.
Waxoo leen ci.
Ñamaguñ ci.
Léegi wax leen ci yéen.
Xam nga lan moo grave dans cette histoire là?
Oui.
Bi ñu nee ni dañoo écarter Amadou Ba.
Waaw.
On a entendu des politiques de l'APR ci biir Parcelles, mais amul lu ñu ko yekkul.
Amadou Ba.
Amadou Ba, parce que ba ci ay partisans Mbaye Ndiaye gis nañ leen ñuy daanaka tirer à boulet rouge sur Amadou Ba. Maintenant nag la question mooy léegi lan mooy nekk seen attitude bu ñu gisee Macky Sall ànd ak Amadou Ba, surtout ci ñaari dëj yoo xam ne ni mënoon na ànd ak Diouf Sarr par exemple.
Oui, parce que ba pare Sax Diouf Sarr dafa jege famille Layène bi nii.
fële ca Cambérène. Ah mais dénkaat na leen ko sax dénkaat na leen ko ne leen.
Les raisons que nous connaissons tous. Mais li Macky Sall teg acte la pour wane ne Diouf Sarr comme temps yi moom doxul te xam na ne ak la gestion de cette Covid là mooy loolu.
Baa ngi noonu.
Mais il est obligé mu indi beneen cheval peut-être gagnant mu nekk Amadou Ba.
Ah, Amadou ngi day taal toog di xaar. Moom daal mi ngi toog di xaar. Soo koy jox carton la. Ah, moom zone nga koy jox avertissement.
Non, Amadou moom bëgg bëre bañ bëre. Bi
Day wàcc ci terrain.
Non, li ma koy zone xam naa ko.
Dina bëre de.
Xaafu la.
Li ma koy zone nii, li ma koy zone xam naa ko te yéen war ngeen koo xam. Dafa war a saf yàpp wala mu saf jën.
Bande annonce bi daal na leer.
Mooy dëgg de.
Waaw, dafa war a saf yàpp
Film bi na leer.
C'est vrai aussi.
wala mu saf jën.
C'est vrai aussi.
Déggoo ma de. Demul dikkul. Gars yi dañuy toog di xaar. Mais foofu gis nga loolu waa Parcelles yi def di songo Amadou Ba, mais c'est normal. Gars yi politique rek la ñuy def. Suba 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 bu ko Macky Sall ne ko nii pour wax la gars yi ni ñu ñàkkee ngëm-ngëm. Suñ déggee ne diw leader bii kat dañ ko da koo mere, ñëpp daal di lay mere la diw. Politique amul ay affaire ay médiation ay non, lu neex buur neex na la.
Amul état d'âme.
Loolu nag moom moo fi war a jóge nag.
Amul état d'âme.
Voilà.
En tout cas, c'est un signal fort de Amadou Ba ca Cambérène sans Diouf Sarr. Waa kër Diouf Sarr yi war nañ ñu wax lu xew.
Non, Direct News dafa ne Abdoulaye Diouf Sarr bi Macky Sall di wax def ne ay mbokkam jàppale leen ko ci lii ñu ko dénk.
En tant que ministre de la santé.
En tant que ministre de la santé, mais côté politique waxu ci dara.
Non, moom kay.
Politiquement.
Carte gi leer na.
Foofu de place wax politique.
Carte gi leer na.
Carte gi ñii ñoo dul gagné Dakar. Nañ boole Amadou Ba ak ñëpp, Diouf Sarr ñëpp ngeen ñëw, yéen doo leen gagné.
Ak Mame Mbaye Niang.
Du ñu gagné. Man Mame Mbaye Niang mooy sama candidat.
Mooy sa candidat Mame Mbaye Niang.
Waaw. Loolu moom maa ko wax, ma génnee sa naa ko.
Bëri nay candidat de.
Mame Mbaye Niang man mooy sa, yéen amoo leen candidat.
Ñun.
Yéen lan moo tax ngeen di ragal di wax fi ngeen far?
Mairie Dakar moom am.
Non, waxuma loolu. Gis nga ay ñoom yaa xam mbay ak ay Madiambal ak ay.
Mais yow.
Mais oui, mais de xam nga lan moo bañ?
Mais moom Mais moom mairie Dakar.
Xam nga lu bon. Par parloo. Par parloo. Mais far yàllaa njëkk a far. En tout cas ñoom moom seen biir, ñoom seen biir ñoom, man Mame Mbaye Niang laa faral.
Candidat bi.
Voilà, ñoom waaw.
Yow.
Voilà.
Mame
Non, man bu dee mairie ville am ci candidat.
Waaye Ak nguur gi.
Waaw.
Opposition bi nguur gi moom, Macky yàlla nañ ko gagné. Te du gagné. Mame Mbaye Niang bu ñu ko jiitalee du gagné, Amadou Ba du gagné. Diouf Sarr dee do yéen Dakar boo leen génnewul ay résultat guddi doo leen gagné dara.
Bu ñu leen confituré sax boole leen.
Khalifa Sall, dama ne déglu leen si la, Khalifa Sall su ànd ak PDS, Pastef, grand parti, ay bokk gis gi, opposition bi booloo. Macky doo gagné. Élection locale yi sax, xam nga lan nga ciy jëlee yow Macky?
Lan ji?
Yow tous les jours rouge la. Yow chaque match.
Mais du am benn jour sax nga xaw ko jox benn kii sax.
Waaw, doo ñu wax ci billet de salon.
Yow maire de Dakar. Mais maire de Dakar sax yow am na kuñ ko fi waxoon ne moom daa bëgg a nekk maire de Dakar.
Wala Bougane.
Candidat la.
Kan?
Bougane.
Ah waaw.
Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Non, man Mame Mbaye Non, man Mame Mbaye Niang moom waxul.
Bougane dafa déclaration bi dafa ko officiellement.
Waxul de.
Waaw, moom nit ñi ñoo naan na nekk maire, na nekk maire, mais moom waxagul.
Ah non mais.
Affiché gul kii.
Non, man société civile sax am naa candidat.
Ki ko Dakar nag.
Waaw.
Ki ko waxoon jóge na fa. Parce que Cheikh Sadibou Diop ko waxoon de.
Kan la? Cheikh Sadibou Diop. Bon.
Daa jóg gëm.
Waaye déglul ma expliquer la. Dama ne bu dee opposition bi daal, man opposition bi ma bokk ñëpp xam nañ ko. Léegi nag ñii moom seen biir bu ñuy primaire, man Mame Mbaye Niang laa faral.
Moom nga faral.
Waaw, mais du gagné. Doo leen gagné. Mënoo leen muus ba gagné. Aca Birahim, nga ni.
Waaw, non, billet de salon bi. Parce que vraiment Mame Goor.
Mame Goor.
Mame Goor.
Mame Goor, on veut vraiment, man personnellement dama koy féliciter, di ko encourager aussi parce que c'est journaliste la bu xamee ni macha Allah, moom ni mu meloon démb ak barki dem soppeekuwul ci moom. Nit la koo xamee ni ku taalibe la nag.
Macha Allah.
Yaru lool. Man jëwriñ laa koy wooyee, mais son bouquin vraiment ñu bari jënd nañ ko, ñu bari dédicacé ko. Je pense que moo waral Ahmed indi ko tey. Mais vraiment dañ koy féliciter vraiment.
Ah, dédicacé.
Non, yàgg na, sama rakk jee ma ko jox Mamadou Fofana.
Man la tasanteel jox ma ko
Ah non, il faut
Baax na vraiment.
mais Li Birahim wax rek, Mame Goor dafa xaw a spécial ci journaliste. Xam nga journaliste dañuy xaw a bëri tiitar.
Waaw.
Bëri foog na ne ñoom bu àdduna bi doon wàcc ñu téye.
Ils sont au centre.
Mais moom humilité bu nekk ak modestie bu nekk ci Mame Goor.
Modeste, simple.
Waaw, beneen affaire la. Ba pare nag xarañ. Xam nga nit da ngay aay sa yàlla dalay may nga am mën li ngay def, mais nga ànd ceeg humilité mooy Mame Goor. Donc mu di nit ku baax, di journaliste boo xam ne kenn du ko présenté kenn, am rapport yu am solo ak doomu aadama. Donc ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Jëf waay Mame Goor Ngom.
Aca.
Ñu koy jaajëfal.
Voilà, tàccu leen ko.
Ah, ça mérite des
Tàccu leen Mame Goor, c'est bien.
Ça mérite des applaudissements.
Wuute naa ki nga xam ne fu ñu ko suspendre ñetti match, bu dellu see jëlaat rouge. Ngaabu rouge. Yow Macky, yow xool mag, bul yaakaar ci man dara. Macky moom bul yaakaar ci man dara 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 lu dul rouge ak jëlee ko fi.
Jaajëf El Hadj Abdoulaye Dara, nii lañ koy defee saa su ne rek, revue des titres.